Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La cay gën a fës dana bokk ci diwaanu Njaareem ak enquête bi nga xam ne ñi ngi koy def ci mbiri taalibe bi ñu fekkoon mu faatu, ñu takk ko ci garab ca quartier Ndaayaan la woon. Enquête baa ngi wéy. Lañ ci amagum ci xibaar moo di ki def loolee dongab daara la ne moom, maanaam ab taalibe la, moo ko waxal boppam. Jamono ji teg nañu ko loxo ba fas yéene ko kon jébbal procureur bi. Ismaïla Touré bokkoon ci Touré Kunda génn na àdduna, ma nga faatoo ca Paris ci 72 atam ak 2, ginnaaw wopp ju ko tëraloon, tëral ko 8 weer. Nee nañu Alzheimer mooy wopp ju ko tëraloon. Moom Ismaïla Touré bu Touré Kunda doonoon lool ku ñu ràññee ci mbiri aada ak cosaan. Moo di kan des na leen a gën a xamale ak moom. Daañu demit ci diwaanu Sédhiou, ànd fa ak Mamadou Fall jëm ci tournée ba fa président Macky Sall di amal. Mbirum conseil des ministres décentralisé te capitale bu Pakao moo amee fan la ñu toll tembe, ndax njiitu réew mi yegsi na, ana nees ko teeroo, ana luñ fa defagum ni yëngu-yëngu. En direct lay doon ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. Wàllu politique, Yewwi Askan Wi, candidature yu bari yi ci seen biir wutali élection présidentielle yu 2024 yi. Laaj nañu ko ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique, nañu ko gisee, njariñ lam lu leen di yàqal. Tontu li ak Alhassane Ba ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar, ngeen taaxirlu ñu faram fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yaatalu xibaar yi. Doore kook lu ñeel taalibe bi faatu fële ca diwaanu Ndayane, dib quartier bu nekk ca Njaareem. Dañu ko fekk mu faatu, ñu yeew ko ci garab. Enquête ba ma ngay wéy. Lañ cee jot a xamagum moo di ab taalibe ne moom moo def lu ni mel, moom moo ko waxal boppam. Jamono ji teg nañu ko loxo ba war koo jébbal mu dem janoo ji ak procureur bu Njaareem. Babacar Diouf la ñu yàndal ci leeral yu gën a yaatu.
A Cissé di ki ñu njort ne moom moo faat bakkanu M Cissé ci daara ji nekk ci diwaanu Njaareem, ba fii ñu ngi xaar présenté ko procureur de la République bu Njaareem. Ci xibaar yi ñu mujj jot, xamle nañ ne ci kanamu enquêteurs yi de, moom mii di A Cissé nangu na ne moom moo faat bakkanu kii di xaritam bii di M Cissé, nekkoon ñoom ñaar ñëpp ay ndongo daara ci daara Serigne Cissé ci quartier Ndaayaan bu Njaareem. Bi mbir mi xewee rek lañu tegoon loxo kii nga xam ne moom mooy Serigne Cissé di yore daara ji nga xam ne moo nekk ci quartier Ndaayaan ci Njaareem. Wante moom de dañ ko mujj féexal, ndaxte xam nañ ne laalewul benn yoon ci mbir mi. Fi mu nekk nii, li tax bu gute yi yàbb ci mbir mi moo di dafay bañ a fànq li nga xamante ni moom mooy déroulement normal enquête bi nga xam ne ubbi nañ ko ci mbir mi. M Cissé mi nga xam ne moom moo ñàkk bakkanam mu ngi jóge woon Ndakaaru, A Cissé jóge Kaffrine, ñoom ñaar ñëpp ñu daje ci daara Serigne Cissé bi nga xamante ni moo nekk ci quartier Ndaayaan. Xeex bu doxoon diggante ñaari gone yi moo tax M Cissé ñàkk bakkanam fi nga xamante ni mooy ci wetu daara ji ñuy jànge. Lan moo doxoon seen diggante ba ñu jote ba xeex ba kenn ñàkk ci seen bakkan? Ndax jafe-jafe boobu nekkoon ci seen diggante, seen sëriñ daara xamoon na ko? Lii lépp di ay laaj yoo xam ne nii enquête bi nga xam ne police bu Jurbel ubbi na ko dina ci indi ay leeral.
Awtis ci xibaaru timis yi mu di faatuk Ismaïla Touré bu Touré Kunda, génn na àdduna tey ji ci 73 atam ci la faatu. Ma nga faatoo ci diwaanu Paris. Loolee ginnaaw wopp ju ko tëraloon defub diir sax, ndax nee nañ wopp ji tëral na ko lu mat 8 weer. Woppi Alzheimer la amoon. Moom Ismaïla Touré bokkoon ci Touré Kunda, doonoon lool ku ñu ràññee woon ci wàllu aada ak cosaan, rawatina ci musique bi ak lu koy dooleel. Moo ne woon kan dëgg-dëgg. Ñu ànd ak Moussa Mané mu fàttali ñu ci tuuti.
Mu nekkoon ki doon gën a doxal lii di groupe bi. Ismaïla Touré taxawaloon groupe Touré Kunda, àndoon ci ak ay rakam ci atum 1978. Seen wéy amoon solo lool ba fépp ci Casamance daanaka ñoom rek lañ daan déglu. Doomi Santhiaba yi ca Ziguinchor tàmbali di am doole, ca noonee lañ daal di dem France. Groupe bi di gën di màgg, seen musique tàmbali di wër àdduna. Seen mën-mën taxoon na bañ boole woon ci li ci mel ni afrobeat, reggae, rock ak pop. Ismaïla Touré amoon feebar biñ naan Alzheimer, nekkoon ci hôpital foofu ca Paris lu tolloog 8 weer. Tey mu génn àdduna, amoon 74 at. Ay mbokkam di seede lu baax ci moom, texte yi di xamle ni Ismaïla dem na, wante bàyyi na fi woy bu rafet ci musique sénégalaise bi.
Des ba léegi ci génnuk àdduna Ismaïla Touré bu Touré Kunda. Fàttali ne moom mooy membre fondateur bu groupe Touré Kunda am 1978 la woon, àndoon ci ak frère di magam di Cheikh Tidiane Touré. Ismaïla nag lu bare bari indi na ko ci wàllu carrière musicale am, ay jaar-jaaram ak it li nga xam ne loolee la doon yëngu. Gise Pen di kuy gëstu ak xeltu jëmee ci wàllu culture, mu di consultant culturel, moo ci indi yile témoignage.
Waaw, génn àdduna Ismaïla Touré moom, am naa yaakaar ni naqar dong la fi mën a bàyyi, parce que bokk na ci artistes yi nga xamante ni alors ñoo jox Sénégal rayonnement culturel, ci teel a comprendre li nga xamante ni moom mooy valeur ak impact culture ci société, ba taxoon ñu nekkoon foofu ca France, liggéey fa liggéey bu mucc ayib. Amoon fa aussi ay ñoo xamante ni ñu ngi leen doon gunge ci liggéey bi, parce que gisoon nañ ni alors liggéey bu mucc ayib la woon, muy ñu mel ni ay TF1 ak ay Major yoo xamante ni wax dëgg Yàlla suñu Sénégal siiwee yenn siiw yi, je crois que ñoom am nañ ci wàll bu wéy bu baree baree bari, surtout nag Ismaïla. Mais nag du tere aussi fu mu daan jëm dañ daan yóbbu seen li nga xamante ni mooy seen originalité. Pourquoi? Parce que xam nga dañu jóge ci région bu naan Casamance, muy région boo xamante ni dafa bari diversité culturelle, ndax la fa nekk ci ay xeet, ay waaso ak ay influence ak ay registre culturel dafa bari. Ñoom ñu exploité lépp nag ni ñu ko mën a indee ci soose wala ci joola wala ci balant wala ci mankaañ wala ci leneen bu ci nekk rek, am nañ ci benn loo xamante ni au moins bàyyee nañ ko. Ismaïl itam nekkoon nit ku oyof, nit ku baax, koo xamante ni approche facile la woon, parce que malgré que ay star lañ woon, wax dëgg Yàlla, nekkoon nañu ay nit ñu woyof ñoo xamante ni voilà, donc ku nekk mënoon ngaa jot ci ñoom, wuute ak ñi nga xamante ni célébrité yi nga xamante ni pour nga jot leen sax dafay daal di nekk problème. Donc daal di ko naqarlu, wax dëgg Yàlla, di ko jaale toute la population sénégalaise, mais toute l'Afrique et tout le monde.
Mi ngi noonu, mu di wile tiis woowee sax mu di génnuk àdduna Ismaïla Touré bu Touré Kunda. Tax na comité d'organisation bu gala bi ñu waroon a amal 4 fan ci weeru mars, moo di sargal Lion yi, ngir doon ca sargal gaynde Sénégal yi nga xam ne dañoo defi jaloore ci wàllu football. Loole waroon a am 4 fan ci weeru mars, waaye tiis wi dal ci musique, dal ci kaw Sénégal, mu di faatuk Ismaïla Touré, tax na comité d'organisation bu gala bi lëkkaloo ci kon ak Youssou Ndour ci kaw déggoo ak fédération Sénégal bu football, di xamle ne kon soirée de gala boobu mu di sargal Lions yi ñu waroon ko amal samedi 4 mars, dañu koy dàq ba samedi 6 mai 2023, ba tey ci King Fahd Palace fa la ñu koy defee. Xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias, waxtaane leneen, mu di ngan gi nga xam ne président Macky Sall ma ngi koy amal ca diwaanu Sédhiou. Moom Mamadou Fall la ñu fay fekki, bokk ci envoyés spéciaux ya ñu fa teewal. Mamadou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mohamed.
Lu ñu mën a jàpp jamono ji ci ñëwuk njiitu réew mi Macky Sall foofee ca diwaanu capitale bu Pakao, mu di Sédhiou?
Capitalu Pakao Sédhiou googee, jàppal ni président yegg si na fi 4 waxtu yu teg 45 simili la wàcc ci aérodrome bu Sédhiou. Ñu dëgmal nag wutali ci nga xam te ni moo di gouvernance bi, ngir wane rek, Mamadou Mohamed, bañ fa jógee li nga xam te ne moo di 16h45, ñu nga yegg ci gouvernance bi 18h20. Loolu di wane te xam nga ni ko xam distance bi aérodrome beeg gouvernance bi, xam ni loolu lu gaaw la woon nga yegg fa, mais day firnde rek ni nit ñi takku ñu génn, ay junni junni doomu aadama lañ ñoo génn nag daa dee tertu ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi nga xamante ni moom mooy Macky Sall. Daanaka nag yoon bi jafe woon na lool ba ñu àndee cortège président bi, ndax mbooloo mu bari mu takku lool lool lool, ñoo xamante ni dañoo ñëw di saafanteeg moom, ñenn ñi ñëw di ko wan seen cofeel. Bëri na kon ñoo xamante ni liñ jàpp nee nañu moo di rek li ñu nemmeeku ci ay réalisation foofee ca Sédhiou, te moom njiitu réew mi def ko, lu ci mel ni kon pont wu Sartasum Matasum bi nga xamante ni kon dana ko inauguré, waaye hôpital bi nga xamante ni hôpital régional bu Sédhiou lay doon, nekk niveau 2, nga xamante ni Sédhiou ba muy nekk département, hôpital ba mu amoon niveau 1 la woon. Jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram ñu nemmeeku woon, du service yu bëree fa amoon.
Ñu ne nag mu indi leen hôpital googule, am itam li nga xamante ni moo di grande mosquée bi nga xamante ni sax fa lay jullee. Ñu ne ngir moom mu bokk ci li muy inauguré. Askanu Sédhiou daal bég lool, ñëw tertu président, mu nekk mobilisation bu mucc ayib. Daanaka ba ñu dëkkee suñu micro, maire ba la mu wax rek, nee na kon président li ñu ci def moo tax ñu daal di koy teeroo nii. Waaye Farba Ngom moom, ñu gis ko mu bëgg lool, nee na yëf yi leer na, yëf yi leer na nag. Nee na kon li nga xamante ni moo di deuxième quinquennat bi ñu doon sàkku, mel na ni mbooloo meeg ndaw ñi wuyu si président de la République fii ci Sédhiou daal moom tax na mu ne yëf yi leer na. Mamadou Mohamed, président nag mu nga jamono ji ca gouvernance ak ministre yi gouvernement am la àndal, Antoine Diome premier ministre, ñu jiital ko sax mu di Amadou Ba. Fu mu ne nii ñu ngay concerté wu ngir xool nag ni ki ëllëg naka la ñuy dérouler li nga xam ne moo di programme bi, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Leer na ñi Mamadou Fall, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Des na àndaat ak yow ci suñu yeneen jotaayu xibaar jëm ci taataani xibaar mu ñeel ngan gi nga xam ne président Macky Sall ma ngi koy amal ca diwaanu Sédhiou. Des ba léegi ci wàllu politique ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias ak élection présidentielle yi ñuy jëm 2024. Li ñu seetlu moo di ci biir Yewwi Askan Wi, gis nañu ñu bari ci ñoom samp seenum dënd ngeem bu ne candidat lañ cay doon. Noonee ñu tasaaroo, ku ne ci ñoom fel sa yoonu bopp bëgg a doon candidat. Ndax lu gën la ci ñoom am ndax lu leen mën a yàqal la? Loolee lépp dañ ci yànd ak Alxasan Ba ci gëstu bopp defal nañu ko ci.
Loolu lañ déggoo woon ci charte bi nga xamante ni xaatimoon nañ ko, waaye nag jàpp nañ ni doxalin wu ni mel mën na jur ay conséquences.
Candidature yu bare yooyu nag mën na indi ay jafe-jafe, parce que day tas voix yu nekk yi ci opposition bi, ci Yewwi Askan Wi. Su fekkee di candidature yu bare na te dajaloowuñu, mën na leen indi ay jafe-jafe. Waaye nag ma yaakaar ni comme si démocratie la ñu nekk, loolu yëpp dafay dëgëral démocratie, su candidature plurielle yooyu. Waaye nag comme ñu ngi ci état bu justement ay annonce, mën nañu toog bay date boobu gën a jóge. Su jógee nag, ñu dajale seen doole.
Li ñu tëraloon ci lañ nekk, waaye nag buñ sukkandikoo ci docteur Abdou Khadre Sanoko, jàpp na ni Yewwi Askan Wi bu doon sagoom dañuy teg ñaari pôle yu mag, mooy tundiku candidature yu bëri yi.
Loolu moom yéene la rek, mais dama jàpp ni su fekkoon ni mënoon nañu retrouver wu si ñaari bloc yoo xam ni dañuy jógee Yewwi, mais yu tënk aussi ay leader opposition yu bëri ci biir bloc yi. Maanaam soo jëlee benn bloc bi, mu am benn coalition bu mag, am beneen coalition bu mag, ñoom ñëpp ñu réclamer seen appartenance ci biir Yewwi, ba pare am ci seen biir ñoo xam ne nii am nañ expérience bi, am nañ profil bi. Man jàpp naa ni loolu lu nar a mucc ayib la doon nekk.
Ak li mënti xew lu ne, doxalin wi ni mel mënta néewal doole coalition Yewwi Askan Wi. Ñu ngi garder seen chance. Li muy ragal rek moom politologue bi moo di yëf yi jaxasoo ci xelu électeurs yi.
Jàpp ma ni ci seen ànd ñoom que dina indi benn jafe-jafe, gëwuma ko. Li may tiit kay te sama xel di ci teey mooy candidature yu bëri yooyu, est-ce que du indi ay jaxasoo ci xeluk ñi nga xam ni ñoom ñoo war a tànn, ñoom ñoo war a am seen gis-gis pour porter ko ci benn wala ñaari candidat, surtout su fekkee ni ñoom ñëpp dañoo am cofeel ci candidat yu bëri yooyu ba du ñu war a mën a xam sax ñoom.
Waaye suñu demee nag bay date yi gën a jógee, ma yaakaar ni dana am ñu désister, seet si seen biir ka nga xam ni moom daal mën nañ yaakaar ci moom ni mën na gagner.
Yewwi Askan Wi di wëyal ay candidature yu bëri jamono ji ñu nemmeeku ko biir coalition bi. Ndax daañu mën a weesu étape parrainage yi, valider seen candidature yi, wala boog ndax ay yenn objectif la ñu nekk di rechercher ci wàllu yenn déclaration yi? Ak li ci mënti xew lu ne, li ci kanam raw li kët.
Xalifa général des Khadres Nimzat mi ngi ñaawlu comportement yi yenn ndaw ñi amee ci réseaux sociaux yi. Keroog dimanche la ko xamle ca Pikine, ci jamono joo xamante ne ji kon ñoo ngi doon màggal darajay ak it samp gi nga xamante ne ji samp nañ ko xayma fële ci diwaanu Pikine. Ki def lu ni mel di wéy juróom ba moom xalif général des Khadres de Nimzat di Cheikh na Cheikh Sadbou Malayni, sàkku daal ci askan wi ñu fexe saxal jàmm, jëmbat kon jàmm te di ko suuxat ci seen diggante. Abi Faye, Abdoulaye Anne, reportage.
Tarixa xaadr ñëpp daje biir Pikine, feddaliwaat kóllëre waaye teewaat ci xayma gi. Gannaaw ba Cheikh na Cheikh Aya génne àdduna, tey Cheikh na Cheikh Sadbu Malayni moom moo ñëw ci diwaanu Pikine tali bu mag, mu doon capital xadriya. Ci ay kàddoom la ci ëpp solo ci ay kàddoom mu ne faaw ndaw ñi ñëwaat, waaye tamit bay li dig jàmm.
Lu muy ñaan.
Moo tax nee na moom Cheikh Saad Bouh, xalif général des Khadres, li muy ñaan.
Ànd ak jàmm ak dal. Moo ñëpp bokk ndey bokk baay.
Nee na ay waay jullit yi, booloo leen ngeen bokk ndey te bokk baay.
Ndax xew-xew bi ci Pikine.
Ndax xew-xew bii ci Pikine.
Tey bés bii.
Tey bis bii.
Boole na tariqa yëpp.
Boole na tarixa yëpp.
Boole na diine yëpp.
Boole na diine yëpp.
Boole na xarit.
Boole na xarit.
Boole na mbokk yi.
Pikine ña fa teew bari na, moo xam autorité religieuse, moo xam autorité coutumière, élus locaux, kenn desut, ñëpp ñëw teew taataan ci ñaanu kilifa gi. Waaye ñoom itam ñu gis ne bileeg discours doon na lu am solo ba waral na ñuy woo ñëpp ci jàmm gi.
Kon moom daal, Sénégal daal, yaakaar naa ne soxla nañu ñu mel ne moom.
Ci mag ñi la bokk. Moom it nag nit la boo xam ne am na ñu jiite. Ñu jiite nag ñoo koy defal lii. Te nu nit nag ñu jógee Touba ñëw.
Boobu fi ay fulla ay gaynde fi nekkoon. Bu ne leen ñëpp dañ leen fekk si. Kon tey bu ñu demee ba TFM bu fekkee bés bi di ko wane ci àddina, gis Sénégal ñëpp nekk na.
Mu doon bëccëg goo xamante nit sàkku nañu fa ñaan, ñaanalaat Sénégal, waaye tamit gën a tegaat ndaw ñi ci yoonu diine, rawatina itam ñuy moytu.
Ndaw moom, cër, teggin, ëllëg mooy li ko war. Parce que ndaw mooy doon dara ëllëg. Kon képp koo xam ne rek jeune nga rek, di nga gën a góorgóorluwaat sa bopp.
Bari na li ñuy nemmeeku ci fan yi ñiy xaxar kilifa diine yi. Loolee doon loo xamante nit ñaka ñaawlu bari na, rawatina Cheikh na Cheikh Saad Bouh Malayni mi xalif général des Xaadr ca Nimzaat. Doon bés boo xamante nit at bu jot dañ koy jagleel kii di waajuram.
Ñu wutali diwaanu Ndar, waxtaane bëccëg gi ñu fa doon màggal, mu di journée internationale organisation non gouvernementale, moo di ONG yi. Tey ji la ñu koy màggal. Ñu gis na foofee ci diwaanu Ndar, fépp sax ci réew mi, ONG yi ñi ngi def lu am solo ci yokkuteeg askan yi, di développement local. Bëgg nañu nag état bi di leen bàyyi xel, di leen gunge ci ya ñuy nekk, ndax dañu koy soxla léeg-léeg, rawatina ci xeex gi ñuy xeex wàllu ndóol ak yu ni mel. Ousseynou Diop, Habib Seck ca Ndar ciy leeral.
Journée internationale jëm ci wàllu ONG, 27 ci weeru février bu ne lañ koy amal. Ñu ngi ci taxawal nag ci 17 ci weeru avril ci atum 2010, laataa nag ñu koy nangu ci atum 2014 ca Helsinki. Ci diwaanu Ndar gi, ñu jàpp ni ay ONG yu bare am na fi. Ñoom nag, li nga xamante ni mooy seen liggéey mooy fexe jafe-jafe bi nga xamante ni askan wi ñu ci dund, ñu gën leen see jàppale.
Les ONG
yi nga xamante ni dañuy liggéey, ñu ci bare dañuy taxaw askan wi, di jàppale ngir nag seen doole gën a taxaw. Fekkee ni man jël naa exemple bu mel na ONG partenariat bi ma jël, lu mu tuuti tuuti at bu ne 600 million ba jàpp 900 million dañ ko dugal ci ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi.
Des financements dans le développement local.
ONG Plan International itam naka noonu, liggéey boobee xale yi, rawatina ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi, la ñuy gën a taxawu. La ñu bëgg nag mooy ñu fexe di mën a demal seeni bopp.
Ñi ngi jël xale yi jigéen yi, di leen ñi nga xam ne surtout nekk ñu ci école yi, jànguñu, donc di leen placer ci centre de formation yi. Ci biir gox goxaat yi am nañ lu ñuy wax maanaam ay association d'épargne et de crédit yi ñuy jagleel jigéen ñi. Ñooñu ñu ngi leen di lu war a mat 200, def nañ leen ay fédération.
ONG yi naam ñu ngi def liggéey bu mucc ayib, waaye ñàkk taxawu état bi itam dañ koy nemmeeku leksa.
Donc occasion la pour ñu remercier le préfet du département de Saint-Louis, monsieur Ndiaye. Mais sur le plan logistique, sur le plan financier, je pense que état bi war na mën a jàppale ONG yi. Boo xoolee ñun programme yi ñuy déroulé yépp, ay bailleurs de fonds yu nekk à l'étranger ñoom ñuy financé, muy la coopération technique allemande, muy portugais yi, muy Affaires mondiales Canada. Tey il est temps que état bi xalaat sur la subvention, ay subventionné les ONG yi nga xam tant soit peu ñu ngi liggéey, te liggéey bu ñuy liggéey yépp dañuy jàppale état bi pour lutter contre.
ONG yi seen i liggéey ñëpp dañ ko rafetlu. La nga xamante ni nag la ñu bëgg mooy état bi di leen gën a jàppale ngir seen liggéey gën a yaxan.
Waxtaane wàllu wér-gi-yaram, caravane sanitaire mutuelle de agent de santé de l'État lëkkaloo ci nag ak ay fajkat yu fekk baax Espagne, ña nga woon ci diwaanu Fuuta, diwaan yu bari ci fi nga xamante ne ji moo di ca Ranérou ak ca Matam. Dem nañu fa ànd nag ak seeni ophtalmo ak seeni odontologue. Mu di lool askan wi ñu baree bari kon gis nañu seen bopp ndax seeni wopp faje na ca. Askan wi ni ñu leen di teewoo sax tax na ñoom muy fajkati espagnol yi ne daal danañ def seen kéemtalaay kàttan ba beneen caravane bu yegseetee ñu fexe ba yokk seenub lim. Ali Bandel Ñang, El Hadj Li.
Muy ñetteelu édition parcours di ay docteur yu jóge ci réewum Espagne doon ñëw kon ngir jàppale askanu diwaanu Sénégal. Ren nag diwaanu dex gi lañ ko taamu, rawatina région bu Matam. Médecin espagnol yooyu ñu ci gën a fës di ay fajkatu bëñ ak fajkatu bët, maanaam odontologie ak ophtalmologie yi nga xamante ni ci diiru 10 fan séjourné nañu ci dëkk yu bare te wuute fii ci département bu Ranérou ak département bu Matam. Ci njeexital la, lu ëpp 1500 doomi aadama jot nañ leen intervenir.
Mutuelle bi, ci suñu tur ak turu président Action Planetaria, ñu ngi sant bu baax, di gërëm population bi, di gërëm adhérent mutuelle de santé des agents de l'État. Ñu ngi wax suñu mbégte ci édition bi ñu def Fouta. Bu ñu njëkkee def ñaari édition, 2019 ak 2021. Buñ ko defee, am nañu lu toll ci 1200 ak 300 sax pratiquement ci ay nit yu nga xam ne faj nañ leen ci ay mbiru méttitu bëñ, ñu defaraat seeni bëñ. Ñii ñu nga xam ne dañu fekkoon seen bëñ dañ koo war a dindi, ñu dindi ko. Ñu nga xam ne soxla nañu garab, ñu leen di accompagner ci traitement yi, ñu jox leen ko. Am nañu tamit médecine générale, du xool généralement wér-gu-yaramu nit ki. Donc ñu ngi firndeel encore suñu mbégte ci réussite bu ñu def bi au Fouta. Donc mutuelle bi dafa di mutuelle bu nga xam ne dañ ko jagleel fonctionnaires yi pour mu leen di accompagner ci seeni santé, mais yemul rek ci fonctionnaires yi. Dafa bëgg xam ni Sénégal problème mu santé dafay xaw a am jafe-jafe ci nit yi. État bi rek mënul gérer loolu yëpp, il faut que mutuelle yi ñoom tam ñu jouer seen rôle. Loolu moo tax Action Planetaria ànd ak ñun, ñu ànd ak maire yi ci gox yi, ànd ak sous-préfet yi, ànd ak préfet yi, ànd ak médecin de district yi, ànd ak médecin régional bu Matam ba lii mën a am. Donc ñu ngi gërëm waa Fouta, di gërëm mutualistes yi, di am mbégte ci résultat boobu ñu am.
Lu ko jëlee Ranérou, jaar Sinthiou Mogo, Matam ba sax ca Agnam, mutuelle de santé agent de l'État bu Sénégal kat jàppale na ay junni junni doomi aadama yi nga xam ni seen loxo jotewul woon seen ginnaaw, te sax ñu jotandi ci ab spécialiste jafe-jafe la woon pour ñoom. Parcours bi nag, biñ ci noppee, médecin espagnol yi ci làmmiñu ki leen jiite digle nañu déwén daañu dellusiwaat gën a yokk effectif bi ngir kon mën a diversifier ak feebar yi nga xamante ni ay spécialiste dañ koy faj.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak Coupe d'Afrique bi ñu jagleel footballkat yi amagul 20 at. Ci Égypte lay am. Sénégal mi jiitu ci poule A bi war naa daje kon ci quart de finale yi ak Bénin mi nga xam ne moo jël troisième ci poule C bi. Viet Vo Dao la ñuy waxtaane. Challenge deuxième édition bi amal nañu ko, tournoi national par équipe la. Académie club de Grand Est mooy ki ko gagné, Cheikh Sadibou Diarra.
Ay jongante ci wàllu démonstration ak ay combat yi dox diggante ay équipe, loolu moo di Challenge Viet Vo Dao, di benn tournoi national bi ñuy amel ñaareelu yoon. Mu ngi nii.
Tournoi par équipe la, maanaam du club yëpp ñooy mën a dajale athlète par individuel, déedéet. Foo nga am ay équipe ci combat, ay équipe ci technique pour mun a ñëw. Donc am nañu 10 équipe yu ñëw tey, jóge ci Sénégal yëpp ñëw bokk. Te niveau bi, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci lool. Gis ngeen combat yi, gis démonstration yi. Sant Yàlla bu baax ci liñ fi gis tey en terme de niveau ci biir Viet Vo Dao Sénégal.
Ci yu bees yi ñuy amal, CNG Viet Vo Dao bi dina sargal jigéen ñi, jaarale ko ci ay jongante yi nar a dox diggante pratiquante yi ci weeru mars bii di ñëw.
Nag ci mois de mars bii di ñëw, incha Allahu taala, lu ñu tuddee Open Dame, tournoi la boo xam ne dañ koy jagleel jigéen ñi, ndax ni ngeen ko gisee, jigéen ñi, boo leen xoolee ci tournoi yëpp ak compétition yi, ñoo góor yi ñooy bokk di def ay combat, di def lu nekk. Mais nag dañu bëggoon ci mois de mars bii di ñëw ñu jagleel leen ñoom seen tournoi bopp boo xam ne benn góor du bokk. Voilà, muy jigéen ñi, mag yi comme xale yi, ñu defal leen seen tournoi technique comme combat, ñu jongante, ñu mën a xam les meilleurs d'entre elles. Ñu ngi koy def ci mois de mars bi, 18 mars incha Allah, au Parcelles Assainies.
Viet Vo Dao bu Sénégal di soqaliku, am juróomi maître yu bees yi jot seen quatrième dan ca Mali ci ndorteelu weeru février.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h, ànd leen ak Dieynaba Seydou Ba ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.